Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Kon grève bi daa jeex, sama gars yi. Ay waay, Yàlla bu grève bi jeex waay. Ay waay, ñi Yàlla nañ, journaliste yi Yàlla nañ yeewu seen machine yi panne. Ay waay, suba Yàlla bu ñu imprimer. Chet waaye ñi Yàlla nañ yeewu suba seen machine yëpp yàqu. Yàlla bu fi kenn imprimer. Vraiment, tey dëkk bi yëpp ne selaw, jàmm am, kenn fenalul kenn, aras dafa dal. Tey seetlu leen ko, aras dafa dal. Malaaka yi noppali ko naaw, uuf, laa ilaha illallah. Yërëm leen malaaka yi. Malaaka yi rek, ba lu xoolee ci malaaka yi, war ngeen leen mën a yërëm quoi. Bàyyi seen journal yi, bàyyi leen journal yi ngir Yàlla. Tey ñëpp a yeewu ci jàmm, journée bi dafa neex, dal. Chet, tey àjjana, àjjana lañ dund tey ci kaw suuf. Lii rek, ku xool ci malaaka yi li ñuy daj ci ni ngeen di fenelaatee, di sosalaatee par jour, ku xool ci malaaka yi tey dal gi ñu dal tey ak asamaan si nu ne selaw dal, xel yëpp dal. Vraiment, vraiment, waaye suba Yàlla na seen machine yi panne. Waaye yéen journaliste yi, Yàlla na seen machine yi panne. Machine yi leen di defal journal yi, Yàlla nañ grève. Waaw, ngir Yàlla rek dimbale leen ñu quoi, continuer leen nii, nii, nii neex na. On vous soutient, man je suis de tout cœur avec yéen. Voilà, nañ ko def une semaine ñu xool, nañ ko làbbali. Combat day saf, guerre day saf mondial, na continuer, na continuer. Voilà, man je suis de tout cœur avec les journalistes et les animateurs. Je suis de tout cœur avec vous. Vraiment, bu leen ñëwaat nag ngir Yàlla, nit da nga am jom quoi. Li ngeen di, lan ngeen di xeex, li ngeen di xeex sotteegul kay, bu leen ko bàyyi. Loolu mooy xeex, xeex da ngay jàpp dara ba mu sotti. Mais def ngeen journée sans presse, yëngulul dara, da ngeen di continuer. Il faut làbbali fas taxut fas raw fasang ca kanam. Kon làbbali leen, bu leen ko bàyyi de, bu leen ko bàyyi. Man moom je suis de tout cœur ak yéen. Voilà, nañ ko continuer noonu nag, parce que gam amaguñ gain de cause. Tey def nañ ko, Sénégalais faale wuñ ñu, yëgaluñ ñu seen yaram, ñi nga mel ni dara xew, ñi nga mel ni ñun suñu existence amul sens. Donc dañ koy yeggali, duñ ko bàyyi. Maa ngi woo bépp journaliste ak animateur ñu continuer grève bi. Nañ ko continuer parce que Sénégalais yi wan nañu yëguñu ñu, faale wuñ ñu. Donc grève moom, tant que amoo solution ci li ngay xeex, waroo bàyyi. Donc nañ ko continuer nii. Boo leen naree jóg suba nag, nan ñu fay génnal ay journaliste encore bu fee sosalat si, ngir Yàlla, Yàlla na seen machine yi panne, Yàlla na seen machine yi nga xam ne ñooy imprimer journaux yi, Yàlla nañ panne suba. Amin, Yàlla nañ panne, Yàlla bu fi kenn génne. Ñi génn tey, Yàlla nañ continuer di génne, ñeneen ñëpp Yàlla nañ panne le ngir Yàlla. Vraiment, vraiment, tey moom dëkk bi ni mu dalee nii, ngir Yàlla dimbali leen ñu bañ ñu fi génne laat journal quoi. Réew mi ngi nii. Non, ndekete yéen a ñu xañ dund, yéen ñu xañ dund. Imam bu baax fenal ngeen ko, sosal imam Ndaw fii ngeen ko sosal la sosal, naan mi ngi yor ay portable, antenne satellitaire, mi ngi woote fële. Terroriste bi démb la ko woo, ataaya bi dañ ko sànni ci air bi, mu capté ko naan ko. Nii ngeen fi fenale imam bi ba ñu rey ko nii, rey Macky Sall rey ko teg ku ngeen jàppaat Sonko di ko fenal la fenal la fenal ba ñuy toj oto ak dóor lacrymogène ak ku fenal ngeen ba fenal la fenal fenal ba fi ma toog sax yónni ngeen fi ay force commando pour ñu ñëw jël si ba Mollah Morgun mi. Mais dem leen nañ ko yónnee force commando ba. Non, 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 ñun naaw ci air bi dem Canada, exfiltré ko, infiltré ko, génne ko, indi ko, jox ko, noq ko. Mais non, mais non, mais c'est trop. Lépp ay journaliste la yu toog, ñii ci télé yi, ñii ci rajo yi, ñii ci journaux yi. Ku dul jox sa morom maa la dàq fen, ñuy concours. Asamaan si nag gung gung, malaaka yi di naaw di teg di teg naan laa ilaha illallah, ñi ñan la ñu naan journaliste yi la. Malaaka yi di xëy di teg di asa aras di toj tël tël tël, monde bi mel ni ñun rek a fa nekk. Ndax mun a fen, mun a kàcc, ku la dàq ko dul nga ne ma kii la toog ci plateau, kii di wax xat xotti góos di maa la dàq fen nag concours. Léegi nag comme tey jii Sénégalais yëpp dañu kontaan, xanaa yéen liggéeyu la, vous êtes au service du peuple sénégalais. Sénégalais yi nee nañ ngeen ñàkk bind moo leen dàqal foofu ngeen bind. Man de bu fekkee damay xeexal Sénégal te Sénégalais yi ñoom ñëpp ci intégralement ñoom ñëpp nee nañ bëgguñu sama xeex, non, damay bàyyi nag quoi. Bu dee ñoom laay xeexal, bu dee nag sama bopp moom moo ma yitteeloom dinaa ñëwaat. Mais Sénégalais yëpp nee nañ A ba Z ni ngeen ko jàppee nii, seen grève bii ngeen def nii daf leen a neex, saf leen, doy na leen, seen xol sedd na ci. Nee na ñi ngi leen di ñaan ngeen continuer ko. Donc vraiment su bu ma leen gisee moom dinaa leen mere quoi. Naa xam ne yéen amu leen dignité, amu leen vergogne, amu leen éthique, amu leen moral, amu leen déontologie. Nit day dese tuuti ngor. Ngay xeexal nit te kook yow rek la bañ, yow rek la sëb, ndax sa fen dangaa fen a fen a fen bay xeeñ fen, fen rek rek.
Ñoo xam ne dañoo tayal, duñ gëstu, duñ def dara, toog ci seen fuñ toog rek di fen, di fen. Man nag bu ma ci gën a neex mooy protocole bi. Dëkk bi daal ñoom laa gis journaliste yi ku taxaw ne lu mu ci xam kenn xamu ko ci, mais kenn du la wax lu mu ci xam. Waaw, réew mi neex na de. Kon de man protocole bi war na doon protocole bu doy waar. Protocole Conakry bi ñoom ñëwoon taxaw nañ fi wax ko. Protocole Rebeuss wax nañ ko. Mais protocole bi kenn ñemewu ci dugg. Koo ci gis, waaw, lu ma ci xam, Yérim Seck, protocole boobu dama ko comprendre. Dama ko comprendre. Tuut mi ngay doxat di day rek de. Yérim Seck, non, dama ko comprendre nag. Paak mburu. Paak mburu man dama ko maîtriser. Gis nga gars yi bu ñuy naaw ci air bi, kaso bi bu ñuy génnee, non, dama ko comprendre, mais nag du ma ci xuus, du ma ci xuus, du ma ci xuus. Waaye lu ma ci teree xuus? Xam nga lu kenn xamul, xuusal xanaa doo journaliste. Journaliste kañ lañ dem ba journaliste xam lu kenn xamut, ñemewu ko wax. Non, du ma ci xuus. Non, bu jotee rek, non, bu jotee rek, man du ma ci xuus. Bougane jógee tey fër moom tam, protocole bi lu ma ci xam kenn xamu ko, ndax ñëw nañ ci man sax di ma jéem a woo pour ma ñëw, ma bañ. Mais protocole bi lu ma ci xam, protocole Baye Sogui, protocole kii lu mu tuddati, garage Kothiary, protocole, non, lu ma ci xam, non, du ma ci xuus, non, du ma ci xuus. Waaye lu ci nekk lu ci xuus, lu ci démb tam dégg naa Madiambal. Non, dama ko maîtriser, dama ko aaye, dama ci xam, non, dama ko capté. Non, information yi man lañ doon laaj pour ñu dem, mais lu ma ci xam, du ma ci xuus, du ma ci xuus. Waaye lu leen teree xuus? Kañ la journaliste am ay information te du ci xuus? Protocole bi daal man maa ci sénégalais boo xam ni maa ci xam te xom xuus naa ba mu jeex tàkk. Ñoom lu ñu ci xam moom, xanaa dafa am ay nit yu ci dee. Xanaa protocole bi dañ cee tëral ay nit rendi leen. Ba lan moo fa nekk ci protocole ba kenn ci ñoom ñi mu wuti? Koo ci taxaw nag nee na lu mu ci xam kenn xamu ko ci, mais non, loolu kenn du ci plainte. Loolu kay bu dee yow xam nga ci loolu, Sonko du ci plainte kenn. Ah non, fenaloo kenn, da nga ko maîtriser, kaay wax. Ba léegi Sonko waxul kenn ay protocole am na, te protocole bi ku ci wax dama lay plainte, mosoo ko dégg. Kon kenn menacé wu leen, dañoo amul dara, dañuy fen, dañuy fen, nappaate. Sénégal xanaa xam dëkku nappaate la. Lu ma ci xam di wokk, di foq, daan foq nag baaraam. Lu ma ci xam, non, lu ma ko maîtriser. La ilaha illallah, maa ngi foofu toog. Non, man lañ xelil ataaya. Non, mais non, dama ci wax. Non, dama ci wax, dama ci wax. Mais sa waay, parce que da ngaa xam ni boo fi waxee ñu fen loola, boo fi wax ñu fen loola léegi. Loolu moo tax de kenn plainte amul. Bu doon plainte kon naa ñu plainte ma. Man mi wax ne téléphone dugal nañ ko fa. Man maa ko wax di. Wax naa ne Ousmane Yara jël na téléphone am, Macky Sall woo ko mu paas ko Sonko. Ku ma plainte? Sonko koy déglu, xam ni kii li muy wax ni yëpp dëgg la. Ñu ñëw proposer pour arrière élection yi mu bañ. Ba nijaayam dem fa mu këpp këpp ci kaani. Loolu yëpp wax naa ko. Kon kay bu dee plainte man la ñuy plainte. Ndax boo détail par détail laa joxe. Détail par détail. Ñii nii amuñu benn lu ñuy wax, fen rek la ñuy def. Madiambal Diagne, Yérim Seck, Bougazelli, ñooñu ñëpp fen kese. De dara. Ay, buñ ko xamoon, yow nga tey ni Madiambal mii dina am information ci protocole bu existé, mu xam ci lépp te waxu ci. Yow Madiambal mii jox na la nit boo xam ni day denc secret. Madiambal jox na la ko. Te mu naan la man Amadou Ba, à 24 heures nee naa ko bul dem parce que dañ lay gagné. Waaw, Madiambal yow kañ la am information? Madiambal ak nu mu mënee fen, fen ba ñuul, duul ba ñuul kukk. Madiambal dina am information bu mën a yàqal Sonko ne dafa deal pour mun a jot réew mi, ñu di wër ci média te du ko wax. Xam nga ni da ngay fontuwaay. Xam nga ni Madiambal bu amoon information yi fëgg na ko bu yàgg, ak ko yàkkamti. Nga xam ne balaa ñoo génn ci kaso bi sax moo fi nekk naan dans 2 heures de temps, dans 4 heures de temps, ñu njuy ko mu taxawaat dans 7 heures de temps, suba tey la ñuy génn, ñu njuy ko mu ne non, suba la, suba la. Madiambal balaa gars yi di génn dañ koo fenloo, Macky Sall da koo jàpp di ko ping pong. Da ko ne woon tey, mu ne tey la, tey moom tey lay génn, génnul de. Gars yi da ko tag le lendemain, mu ne le lendemain 18 heures, génnul de. Ba dafa mujjee sonn, fena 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 fen ba xamul fu mu jëm. Xam nga ni kon kooku bu amoon information, barke alxuraan, bu Madiambal amoon information, fëgg na ko fii bu yàgg. Journaliste moo yàkkamte information. Nan la yore information boo xam ni deal ci kaw peuple bi la, deal ci bopp peuple bi la, sacrifier peuple bi? Ñoom noonu Sonko yi am ko, ku ci mel ni Yérim Seck nga xam ni fen rek lay def, am lu nee na am na lu kenn amul foofu. Ku ci mel ni Madiambal Diagne, ñu dàq dul Afrique sowu jant. Ku ci mel ni Madiambal Diagne, ku ci mel ni Bougane, ñu dàq dul Afrique sowu jant, ñu Bougane ñii dinañ am information yi que ñoom gars yi Sonko Macky Sall dañoo deal, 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 sacrifier yëpp, ñu am loolu lépp.
Ba am protocole ba pare ñemewuñ ko génn. Koo ci wax mu naan la non, bàyyil ba suba, non, bàyyil ba mu jot, non, non, dama koy aj, non, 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 bu ma ci posé. Sa waay, bàyyi leen caaxaan waay, bàyyi leen caaxaan waay. Ñun ñu ngi leen di xaar protocole bi. Man gis nga protocole bi, nee naa leen protocole bi ñuy wax noonu te existé wul. Protocole mooy waxtaan ba juboo ci ab mbir ay et cetera et cetera. Far nag ña koy dox sax dañoo deewut déjà, ña koy dox dañoo deewut. Nee naa la man dama cee bokk. Dégg naa Maimouna Paaka Mburu Fay, nga xam ne moom bu ñuy dagg baaraam bu sax paaka mburu la waxoon. Waa may waa yow, deretu xar buñ tuuroon ci yére Maimouna bi moom, paanu deretu xar de lañ ci tuur ab paaka mburu bu dagg baaraam bu ndaw. Gis ngeen ko, baaraam bu ndaw fii yëpp ñu tuur ci deret. Waa ji ñëw rek ñu ne ko xëpp, Maimouna ne xëppal leen ma fii, ñu dem ab deretu xar rek xëppal ko ko, mbubb mi tooy xepp rek te baaraam bu ndaw, baaraam bu ndaw mel ni deret dina cas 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 cas, baaraam bu ndaw de. Ngeen gis ko mu band baaraam bu ndaw ba, réew ma toj naan laay laay la laa, ñu naan xoolal ba pare balaa baa dee gars yi journaliste yi génn nag journaliste waaw, tentative de meurtre extraordinaire, l'agresseur a voulu vraiment couper en morceaux Maïmouna Paaka Mburu, mais elle s'est échappée de plus belle. Mais donc il faut que vite fait que la loi soit saisie, la justice, et qu'on attrape l'agresseur qui a voulu attenter à la vie d'une journaliste vraiment extraordinaire. Fekk xoola baaraam bi, paaka mburu ma leen kii paaka mburu la de. Benn jëkkëru jàmbur la doon xuus xaas foofu noonu. Jabar ji yónni benn mbëfër gu ñuul mu noq ko. Waajee mu ngi sol sax benn garam mbubu nag, garam mbubu la sol, garam mbubu, garam mbubu bu àndul ak tubéy, benn garam mbubu noq ko paaka mburu ci ca baaraam bu ndaw ba, mu noq ko paaka mburu. Ñu tourné rek gis Maimouna mu tëdd, dara du fekk dara, ñu ne waay waay dee na, waay dee na, jamuñu ko fenn fii ci loxo. Xëccoo, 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 bàyyil jëkkër jàmbur wala man nangam taa, bàyyil jëkkër, ah man ngay kii, ñu xëccoo ba loxo ba dagg tuuti ca baaraam bu ndaw ba. Bàyyil jëkkër jàmbur, paaka mburu, bàyyil jëkkër jàmbur bi. Xaar, xaar, man ma kii woo film bi ak a neex. Moo tax ana plainte ya, ana plainte ya? Maimouna ba léegi de plainte ba génnagul. Ba léegi plainte ba ñëpp a ngi koy laajte. Waay waay, réew mi neex waay. Ah, plainte internationale ba léegi jàpp guñu agresseur. Ana agresseur ba? Ana agresseur ba? Gars yi xamuñu film bi, film bee neex. Ba bàyyil jëkkëru jàmbur bi, sinon dinaa la ñuus. Ah, man nga yaay, waaw kay, jëkkëru jàmbur bi ngay këf këf ay bagaasam. Ah, te ci paaka ba dagg nii, paaka mburu maa ngi nii, paaka ba dagg loxo ba nii. Daggatu paaka mburu, daggatu paaka mburu. Ñu tourné rek gis deret bi fees tel, deretu xar muñ ko xëpp. Mu motooy xepp nag mu tëdd. Ñu yeewu gis kook Macky Sall, mu takk benn baaraam ba. Gaa naan lay lay la la, lii la la, ana agresseur ba, ana mburu ba? Man leen kii paaka mburu la de. Ab paaka mburu la de. Moom xam na nu mu demee de, xam na nu mu demee de. Mountaga Sy bañ ko wàccee moom it fa la dem. Te ñu ngi koy jiiñ Mountaga Sy de. Ma ne ko Maimouna, bàyyil Mountaga, bàyyil Mountaga. Mountaga dafa am jabar, bàyyil Mountaga. Bu dee sa télé bi yow benn télé boo xam ni yow rek a ci ne, amul benn journaliste ci télé bi, benn télé boo xam ni benn néeg la, benn caméraman comme ni ma nii. Man fii mën naa fi def sama télé de, lii télé la kon. Man maa fi nekk, benn caméraman mi ngi nii di ma caméra, mi ngi nii, caméra gaa ngi nii. Donc man kese ma toog nii rek su ma ngoon di invité waate benn nga toog ni ma toog, musu leen gis ci télé bi kenn ku fa yeewu ne journaliste la. Télé boo xam ni moom kese fa ne, moom kese ak benn caméraman. Mun njaa caméraman nii, mun njaa taxawel nii, mun njaa taxawel ne jël ma fii. Dem di këf bagage Mountaga yi. Jabar ji kii woon ne ko yow yónni mbëfër ba, mbëfër ba ñëw ne ko boo ko bàyyiwul ak paaka mburu boo xam ne kër Mountaga sax lañ jëlee paaka mburu, boo bàyyiwul jëkkëru jàmbur bi. Ah, man ngay wax, waaw, xam nga li ma la wax, bàyyil Mountaga. Ah, ñu xëccoo ba mu dagg baaraam bu ndaw ba. Ñu ne attentat, meurtre, coup d'état, attention, da ko doon rey, da ko doon daggate en morceau. Ba nii plainte internationale, nationale, ba nii policiers yi jógul, gendarme jógul, gars yi dañoo dugg rek gis ni ndekete jëkkëru jàmbur la, jabar jaa ko yónnee ñu ñuus ko. Ñu waxate ñu wàcce Mountaga, mu demaat fa, mu dem ca, nu mu tuddati, passation de service ba di fa tambar mbar, toog ca kanam, mu ne jëy kii si taa di miinante baaxu ñoo gaaw ñoo bàyyante. Mais mun a paako mburu fay. Léegi nag fenkat yooyu yépp, Yérim Seck, Yérim Seck ci paako mburu fay la demoon.
Ne moom nu mu xamee protocole bi kenn xamee ko. Ñu ne ko aca wax ci, mu ne non, du ma ci wax, du ma ci wax, non, ñëwagul, du ma ci wax. Noonu la dawee. Bougane moom mu nga fële moom ci télé ba di def ay Bougane dem. Démb Madiambal moo ñëwati moom ca Paaka Mburu. Waaw, Paaka Mburu, waaw, non, kon protocole bi boo xoolee daal nuñ ko waxee protocole bi, waaw si protocole bi la ma ci xam, non, protocole doo ko maîtriser. Te Yérim nee na moom tam lu mu ci xam kenn xamu ko ci. Man Madiambal dégg naa Yérim di wax, mais sa waay man protocole bi sama kaw lañ ko ataaya, man maa ngi ni toog. Ousmane dafa bu naanee lewel, Macky Sall ñëw, ñu toog ci kii bi, mu nuyu ko, lampe bi fay, ñu ne ko taal, après Yérim moo taal. Man bon ma boobu dama toog di ataaya, Yérim moo taal lampe bi. Après ci la Macky Sall ñëwee, ñëw ubbi buntu bi, ñu ubbi buntu bi, Ousmane ne ko na ngeen def, mu ne ko maa ngi fi, donc xelal ma benn kaas. Donc dama ko maîtriser, dama ko maîtriser, dama ko xamee nag. Waaye yow expliquer ñu léegi protocole bi lan la. Non, dama ko expliquer, non, dama ko expliquer. Lan loo ko expliquer? Expliquer comme borom eurobond ba, eurobond. Expliquer. Dañuy wax waxu économie de. Non, dama ko maîtriser, non, dama ko xamee. Waaw, yow est-ce que xam nga eurobond? Expliquer. Réew mi dafa am ñu am fit rek di nappaate, mais réew mi gars yi amuñu xam-xam, dañoo am fit napp nag, jàpp ñoo xam dañ leen nappee diplôme. Non, maa ngi maîtrise, non, licence, doctorat, ay dof yu dëgër këcc lañ, dof yu wow sax. Non, maa ngi maîtrise, non, licence, non, non, man sa waay diplôme yëpp laa naan. Buñ toogee dara xamuñu, eurobond sax xamu, CAC 40 sax xamoo. Billaahi wallaahi, ñu ne jàng nañ nag, fekk jànguñu tus tus. Bi diplôme yi lañ jënd rek toog. Eurobond. Expliquer. Kon démb donc Yérim jaar na ci téléwu Paaka Mburu Fay, nee na moom lu mu ci xam kenn xamu ko, mais du ko expliquer. Démb it indi nañ Madiambal, Yérim Seck, Madiambal Diagne, moom it jaar na fa, nee na li mu ci xam kenn xamu ko, mais du ko expliquer. Léegi nag ki nga xam ne mooy Bougane it nee na moom am na sax bu toolu Baay Soogi, toolu Baay Soogi moom tam lu mu ci xam maîtriser ko ba gars yi ñëw nañ ci moom sax mu bañ, lu mu ci xam kenn xamu ko ci, mais du ko expliquer. Ah, Yàlla moom ay moor, ay moor yu ñu suul yóbbu leen ci digg géej ga tëmbal leen. Dama xam ni kat ab dossier goo xam ni kese, ñu ne affaire bi protocole la, kenn ñemewu ci wax, kenn ñemewu ci yéey yàbbi, mbaa amul ay moor, mbaa amul ñu ci dee, ñu tuuri géej. Yéen loolu jaaxul leen, kenn ñemewul wax ci lii. Ah, réew mi neex. Ay bu fekkoon ñi fekkee loolu dañoo dee, kon kii fii la gars yi di fen, mais dañoo xam ni kenn deewu ko ci kenn. Xanaa dañuy xaar bañ dee, xëy na la man la ñuy xaar ma dee ak kii nga xam ne moom mooy Ousmane Yara. Xëy na buñ dee ñu génn. Damaa ragal ni ñun ñaar la ñuy xaar de. Ousmane Yara de la ñuy xaar mu xanaa xëy na mu dee ak Mollah Morgun, ñoo xam ne bu ñuy fen kenn du leen waxal. Mais fu mu ne nii xam naa nii xool ni menacé naa ne leen, ah, maa leen di défier, xam ngeen ci, kaa leen ñu débat, kaa leen, kaa leen. Léegi ñu fen loo leen, ñoom ñëpp a daw nag. Man de maa ngi fi tegale samay tànk man. Ousmane a ngi Abuja, Ousmane Yara ngi Abuja. Bërki démb ci guddi fii, bërki démb, même pas démb lañ to tëb, bërki démb ba 6 heures du matin maa ngi moom a ngi wax ba 6 heures du matin. Réew mi ngi neex na ba da maa ngi xaar, da ngeen a mënoo duur rek. Yérim xam nga ñëwal kaay wax. Waxuma dala Paaka Mburu Fay naan waaw yàgg ci première fois buñ ko déggee ci Yérim mu naan Ousmane Yara. Yérim moo si Yérim ngeen njëkkee dégg Ousmane Yara. Sénégal maa ngi leen di wax, seedal leen. Paaka Mburu Fay dafa mën a fen, fen rek lay def. Nu mu fenee ci Paaka Mburu ba noonu lay fenee ba léegi. Est-ce que ci Yérim ngeen déggee turu Ousmane Yara? Dëgg rek, seede leen Yàlla. Ci Ousmane Yara bu Macky, Ousmane Sonko nekk ci kaso bi, bu may wax waxu Ousmane Yara, fan la Yérim Seck newoon? Mi ngi ci pooju ndeyam toog. Ba may wax waxu Ousmane Yara, ba muy wax waxu Ousmane Yara boobu Yérim Seck mi ngi ci pooju ndeyam toog. Moo tax bu ko déggee ba muy jéem a valoriser Yérim naan non Yérim sax comme tur boobu moo ko moo mun a fen. Sénégal musul leen dégg Ousmane Yara, man maay wax turu Ousmane Yara. Voilà, mi ngi nii, man de ci yow laa ko njëkk a déggee. Ba ma publier ko, mi ngi fi, mi ngi Facebook, publication Ousmane Yara ba dugal ay photom. Xanaa mi ngi fi, boo leen demee sama Facebook kay ak Yérim Seck bu mu ko waxee nga xam ne lii bokkul. Ba may wax Ousmane Yara kay mi ngi fi, mi ngi fi, live baa ngi fi. Boobu élection xaajagul ñëw, Yérim Seck xamugul sax, xamul sax Ousmane Yara. Boobu ñun ñu ngi dox yi soxla, mu nekk ngaaka. Fen rek la ñuy def, fen kese. Waxuma dama ñu booloo seen biir rek.
Paaka Mburu Fay, Maimouna Paaka Mburu Fay naan da koy jéem a valoriser quoi. Xam nga ñi mul wax sama tur nag, Maimouna Paaka Mburu, seetlu leen dara, dafa may moytu comme dëmm nag. Moom naal ba kii la yeb, Cheikh kii, Cheikh Bara Ndiaye la yeb. Man de lu ma koy waxal amul. Waxal naa ko ni affaire bi paaka mburu la woon. Bu ma gisee journaliste yi génn dajaloo di jooy, on va porter plainte, un assassinat, tentative de meurtre, tentative d'assassinat. Man leen paaka mburu la de. Ñu moo laa lu wax ni man leen ah, paaka mburu la de, pas amul tentative, amul dara, da doon jël jëkkëru jàmbur la doon këf. Waaw, jabar ji di ko menacé, paaka mburu la de, amul benn tentative, ni meurtre, ni d'assassinat, ni de crime. Loolu du mujj fenn. Moo tax journaliste yëpp la dulloo, journaliste yëpp yu doon wax naan ay nañ porter plainte ak ñëpp la dulloo, fen loo na ñëpp ndeysaan. Ba nii ana plainte ba mujjul fenn, paaka mburu ba jeex, lépp jeex na ndeysaan. Jey dëkk bi, dëkk bi day waxuma dara, mu naan ay muy bëgg a valoriser Yérim, naan ay sawaaya ko Yérim a ko wax. Man maa ngi dem ci sama Facebook bi sax di wax ci suuf, ci suufa suuf, xoolal ci suufa suuf pour mun a dem gisi ji fa may waxee waxu Ousmane Yara. Mu naan Yérim Seck, Yérim Seck di day daylu nag, mu ngay jéem a valoriser naan bu ko Yérim Seck di wax kenn waxu ko, moo mën a fen. Yérim déggee ko ci man, xamul sax luy riir. Yérim déggee ko ci man, xamul sax luy riir, xamul woon dara, xamuñu ko ci affaire bi. Protocole tous amul, tous amu fa. Bu amoon ñoom ñu def ko armement éliminer Ousmane Sonko de. Hey, bu amoon ñu def ko armement éliminer Ousmane Sonko, barke Rasulaay, ay noon yu tàng jër yoo xam ne Ousmane Sonko rek la ñuy xaar pour yàqalu, pour yàq deram. Noonu yooyu nan la ñuy mën a xamee lu kenn xamul denc ko? Ñëpp a ngi nii di confirmer, je confirme bel et bien que Yérim, Bougane, Madiambal, Maïmouna Ndour sont tous des complices et menteurs. Fen rek la ñuy def ñooñu, fen rek ñoo dàq fen Ali Yacine. Donc man daal, comme ni ma leen ko waxee, bu ma sañoon daal grève journaliste yi ak animateurs yi du jeex quoi. Vraiment tey moom gars yi dañoo tey dund jour bu ma dund nii sax mosuma ko dund, dafa neex comme tabaski. Comme tabaski. Tey moom journée tabaski la. Semi épais. Ay waay yii, waay yii, waay journaliste yi, Yàlla bu ñu ñëwaat waay. Ay waay, Yàlla na seen machine yi yàqu, seen machine empreinte kii buy print yi Yàlla na yàqu waay. Ay waay, suba Yàlla bu journal amaat, Yàlla bu journal amaat, Yàlla bu journal amaat, Yàlla bu journal amaat, Yàlla bu journal, Yàlla na seen machine yi yàqu, Yàlla na seen machine yi am gàllankoor. Waaw, da ngay yeewu fekk 50 000 journal, ku la dàq fen gën a ma kii la, kii naan kii yor na antenne satellitaire, kii naan terroriste la, kii naan Macky Sall di rey nag, ñuy jàmb di xam rek di fen, di xam di fen, di dem di wey te pa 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 ak ko ñoo mun a fen. Donc mburu mi ngi nii de, paaka baa ngi nii, paaka mburu. Enquête yi moom, ba may wax paaka mburu boobu, police bi sax boobu ci lañ buñ jamee Maymuna rek laa indi histoire bi, ne leen Maymuna de paaka mburu la. Te waaw, te paaka mburu fan lañ la jamee? Maymuna jamuñu ko fii, jamuñu ko fii, jamuñu ko fii. Paaka mburu dagg, dagg. Xam nga baaraam bii kenn du ko jam, baaraam boo ko jamee sax du kii, kon dagg la, dagg, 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 jàpp, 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 jàpp. Ah, ma ngay kii, xëcc, way, yóbbaale paaka mu dagg ko, dagg, dagg de la, dagg. Xanaa jam, jam, jam du génnee noonu, dagg, dagg, dagg. Yëre ba tooy xepp rek boobu, yëre bi tooy xepp. Gars yi di laajte waa lii moom, kii moom xanaa dañ ko jamate ci yaram, amul fenn fu nga ba pare mu ñibbi këram, yaayam defaral ko ruy, bonam bi ne bon bi defaral ma ruy, ñu defaral ko ruy, muy defar ruy naan, ñu naan ma nga hôpital toog, journaliste yi génn, Maïmouna est entre la vie et la mort à l'hôpital, laay laay la la. Man leen yéen a mën a fen. Kii dem këram ba wax bon bi ne ko defaral ma ruy. Boobu man maa ngi buntu këram, barke Rasulaay, bon bi la ne defaral ma ruy. Benn fan la fa def, le lendemain dem na këram ba defar la fa ruy, bon bi di ko defaral ruy, ruy. Waaw, na defal ma ruy foofu, ñu defaral ko ruy. Mu naan waaye tat journaliste yi génn naan ma elle est entre la vie et la mort. Moo tax journaliste yi bu ñu yeewoo kenn gisu leen, ñun dañuy nekk ci jàmm. Ci mooy réew mi daal, gars yi nañ ko continuer nii daal. Képp ku ci am mbokk journaliste, na nga ko conseillé, na nga ko ñaan, ne ko est-ce que mën ngaa toogaat noppali ko, profité wu leen noppali ko fii, parce que vraiment ñun buñ sañoon ngeen continuer daal li ngeen ni ngeen journée tey bii, Yàlla nañ ko amaat, Yàlla nañ ko amaat, Yàlla nañ ko amaat suba ak ginnaaw suba. Nee leen amin waaye ne réew mi yëpp na amin. Xëy na bu Yàlla dina nangu sañu ñaan, buñ ko continuer nii moom Yàlla dina nangu sañu ñaan moom vraiment.
C'est important et intéressant. Donc voilà. On a trop publié, on a trop publié là. Moo tax ma bëggoon dem ci suufa suuf, seeti ji fa ki nga xam ne moom mooy Ousmane Yara ba dugal photo ya. Mais réew mi ñoo mën a fen. Ousmane ñoo mën a fen de, ak ko ñoo mën a fen fen rek la ñuy def. Réew mi day, billaahi, bu tàkkee dul naa li siyee ko taal.